En tout cas ci Dakar Matin de, bu ñu ko sukkandikoo, li ñu wax mooy Assemblée nationale daal nañuy voté loi bi. Léegi daal nañuy dàq kon élection présidentielle yi ba 15 décembre 2024. Assemblée nationale kon voté nañu loi bi te moo di dàq élection présidentielle ba 2024. Loolu de la Dakar Matin xamle. Loolu nag bu dee mooy li am, wuute na ak li waa PDS waxoon, ndax PDS ñoom le 25 août la ñu waxoon, fii ak 6 mois, mais fii ak fekkee fii ak 15 décembre la daanaka. Kon muy un an bi ñu doon wax rek mooy mujjee am fii ak at daal. Kon ci la élection présidentielle di amaat, bu mu sukkandikoo ci lii Dakar Matin publié. Kon auditeurs yi, Mouhalim Info ba ngoog, li ma doon wax léegi, ñoom député yi kon dañ leen a mujjee génne ci assemblée bi, comme ni ngeen ko gisee noonu ci image bi, noonu la demee. Ginnaaw bi ñu taxee woon fi nga xam ne moo di ci kanamu fi ñu war a voté wala boog fi ñu war a waxee ne dara du fi jaar. Benn instant sax ki nga xam ne moo di Barthélémy Dias mu bëggoon na dindi li nga xam ne moo di micro bi, waaye mujjuwul sotti. Kon gis ngeen ko noonu, gendarme yi ñu ñëw génn leen, te ñi sax dañ may niru waa CICN, dañ leen mujjee kon évacuer, génn leen ci assemblée bi ngir mën a amal vote bi. Ci fàttali nag auditeurs yi, Mouhalim Info, vote bi maanaam li waraloon blocus bi mooy dañoo bëgg a amal vote bi sans débat. Loolu la opposition bi ne daal loolu du fi amee. Kon mujjee nañu ko mel ne daal di mujjee nañu am loolu. Kon jamono jii nag dañoo lefewaat séance bi, peut-être xëy na ci kanam dana reprendre, waaye jamono ji ñu wax ak yéen, 23 heures 22 heures 35, dañoo lefewaat li nga xam ne moo di séance bi.